Ay lii ku ma waxoon ne mën naa ko am sama téléphone, duma ko gëm.
Kon xam nga lan la, mayel nit ñi jàmm. Boo jógee di xulee ko mel ne ku ñu dénk doomu rab, sa gémmiñ ne bool bu bees.
Bool bu
Kon xam nga lan la, man nag li nga nekkee new ma si de. Comme rek leen may ma jàmm please. Magum jëmm stressé, soxla poñoo ci biir poosam, nga yuuxu ni looy yuuxu ni?
Ñux ba jar. Tey dama ànd ak sama joie ak Ecobank mobile, namatuma daraay xaalis. Xaalis mani xaalis su ma ko soxlaa.
Waaw.
Fii laa jaar sama application, dem sama Express Cash, daal lay générer code, yónnee la ko, nga jot sa code. Fu la neex nga dem récupérer fa sa xaalis. Bu la neexee nga yónnee ko sa yaay, wala bu la neexee nga yónnee ko sa papa. Ba pare sa mbokk yi nekk ba Mali ba Fongolimbi, mën nga leen yónnee xaalis.
Lii gën a neex Kombe.
Zone UEMOA bi. UEMOA ñëpp ci bokk.
Maanaam ñëpp.
Ñëpp ci bokk.
Li gën a neex.
Rawatina neex.
Lii neexati na de. Kombe, lii mbaa bëriwul frais?
Déedéet, 1% la.
Oh, lii du ma ko laal. Lii du ma ko laal, 1%.
Ba pare nag li ci gën a neex mooy, même yow boo amul application bi sax sa téléphone, Mën naa laa générer code, nga récupérer sa code, dem récupérer ji.
Waaw.
Waaw, mën ngaa retirer sa code Express Cash ci 4000 points express yi nekk ci Sénégal wala ci Gab Ecobank yëpp. Te nag lu ngeen ci xamul, fii ba Korité, képp ku ci généré code Express Cash, mën ngaa bokk ci 20 personnes yi gagné 25 000 francs laa lay tegal ni. Kon nag gaaw leen gaaw ngeen généré seen code ngir ngeen mën a bokk ci tirage au sort bi.
Express Cash. Oh my God.